Li dem ci séddale nga xam ne dañ ko séddale mbooloo mi toll na ci 800 millions 875 mille francs. Loolu nag boo ko jëloon ci pourcentage li mu jël ci budget bi, daanaka da nga naan 90 % budget bi lépp dafa jëm ci loolu, ci nit ñi. Waaye amaat leneen loo xam ne tamit lu amoon doole la, mooy fexe jële ndox mi fa mu ne génne ko. Loolu it dafa laajaat ay jumtuwaay yoo xam ne daanaka 8 à 9 % au budget bi ci loolu tamit la jëmaat. Mooy nga xam ne kon daanaka 1 wala 2 % rek moo ci loo xamante ne Junnatun moom la doon fonctionner ngir fexe ba jàppale ko ñi nga xam ne dañ koy soxlawoo te du mën a ñàkk. Ndax léeg-léeg nga jël ñoo xamante ne da nga leen ay techniciens la ñu, nga jël leen war leen a jox ndàmpaay ak yu demee noonu, ak li nga xam ne léeg-léeg nga jël carburant yoo xamante ne du mën a ñàkk. Yooyu mooy li nga xam ne moo ci desaat ci ay frais. Waaye war naa laa seeral ne waa Junnatun yëpp kenn ku ci ne sa alal moo ci daan dem, waaye nanguwoo lu jóge ci kees gi ñëw ci yow. Loolu moom ñëpp maase woon nañ ci.